Waajal 18 safar di yitte bépp murit bu nekk ci réew mi ak ci bitim réew. Donte jamono metti na lool ak jafe-jafe yi mbas mile, waaye loolu moom du tere murit yi jëfe ndigalul Serigne Touba Xaadim Rasuul. Ñoom bëgguñu lu dul Serigne Touba, yaakaaruñ ko dul Serigne Touba. Kon jamono lu mu metti metti ak lu mu jafe-jafe du tere ñoom ñu jëfe ndigalul Serigne Touba Xaadim Rasuul. Te màggal gile, Serigne Touba Xaadim Rasuul moo nu ko digaloon gannaaw bi mu jógee ci tukkeem, daal di wax ni bépp jullit ak fu mu mën di nekk, bis bi saa su dellusee nañ ma ci sant Yàlla sama boroom. Kon lu jafe-jafey àdduna mooy tax murid yi moom ñàkk jëfe ndigalul Serigne Touba Xaadim Rasuul. Ñu fas yéene jëfe ndigal nag, di ñaan bépp murid buy màggal si nga sàmmonte ak ndigal yi ñu ko Serigne Mountakha Bassirou Mbacké waxee. Ñu ñaanal Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ko wér boo màggal.